Yàqalaate bi nag, Pape, daa bari façon.
Wallaahi dafa Dëgg la.
Am na ko song àll bi pour yàq la. Bu jaaree nii, jaaral nii. Tey julli. Loo mën a ñaanlu ci àddina te doo julli, Yàlla du la protéger.
Dëgg la.
Julli kese day protéger nit. Àdduna boo fi nekkee, gëmal Yàlla. Tegal lépp ci loxoom. Bul nangu nag ku la xab, ku la xëbal. Bul gaaw a nekk boqat. Réew mi li fi xew mooy buñ doxee ci sa kaw ñaari aller retour, gis ni teggi nga paa. Ñu ni gat sa reculé na de. Waaye nag boo gëmee ni kiy dogal kenn la. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla nee na li ma yor ci ay xéewal, bu ma leen ko doon séddale, danaa jox ñëpp te dana am yu des. Li ma yor du jeex.
Wallaahi li mu yor.
Li may joxe maa koy joxe.
Wallaahi, wallaahi.
Ku am lu la naqari ci nit nag, da ngay jël numéro téléphone Yàlla, nga woo ko ni ko: "Allo, bonjour Yàlla." Mu décroché, nga ni ko: "Pourquoi li nga may Pape Cheikh?"
Voilà.
Pourquoi Yàlla?
Te Yàlla boo koy woo da ngay kàbbar rek.
Mu wax ak yow.
Te sañoo kàbbar di wax lu ñaaw.
Moom daal, Pape, gëm suñu borom.
Macha Allah.
Nangu ay dogalam.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Macha Allah.
Ñaanal suñuy soppe.
Macha Allah.
Ñaanal ñi nu bëgg. Di leen jéggalu nag suñu soppe yi, Pape.
Surtout, surtout.
Xam nga nit ki la bëgg dafa metti, Alaaji Pape.
Bëgg dafa metti.
Bëgg dafa metti.
Wallaahi.
Pape, yenn saa yi nit day dëkk ci kër. Waa kër gi ñëpp contre la, mu ànd ak yow.
Dëgg la.
Am na koo xam ne lu mu def, loo def, ñu ne ko sa ustaas bi.
Surtout yéen ñi génn
sa animateur bi. Sa nangam bi. Bëgg dafa metti, Pape.
Wallaahi ndeysaan.
Yenn saa yi nit won la cofeel wala nit defal la teraanga joo xam ne, Pape, da ngay maanaam da nga naan nit ñi ma doo xam.
Wallaahi doo Wallaahi.
Cofeel bi ñuy am ci yow. Sama soppe yooyu nag, Pape.
Wala maa ngi jot léegi rek waa Ndar yi, waxal oustaz Modou Fall ñu ngi nii Saint-Louis, bëgg nañu ko lool di ko seetaan.
Macha Allah.
Voilà, ñoom Pape Samba Thiam.
Moo tax Pape, sama soppe yi.
équipe yaa ngi foofu Saint-Louis.
Sama soppe yi ma bëgg. Bëgg oustaz Modou Fall ba lu dal ci kawam ñu bokk koog moom. Lu ñu ko wax ci lu metti du nu nelaw. Modou Fall moom day nelaw, ci biddanti la dëkk, mais ñoom ñoo dul nelaw. Seen xol yi day metti. Dañuy xuloo, dañuy sonn. Ñi bokk ak yow, boo génnee ñu ne kii sëram la, kii frère am la, kii mbokkam la, kii xaritam la. Sa xarit yi duñu am jàmm. Alu sa waa ji, alu nangam, alu sa waa ji, alu nangam. Pape, suñu soppe yooyu, wala boog sama soppe yooyu ma am, man Oustaz Modou Fall, message bii may lancé, samay soppe laa koy lancé. Dama fi wax ci koor gi benn kàddu mu am ñu mu naqari.
Wax nga dëgg yow.
Sama soppe yooyu nag, man Oustaz Modou Fall, maa ngi leen di jéggalu.
Ndeysaan.
Kaddu bi ma waxoon ta mu am ñu mu naqari. Ni ma: "Oustaz, ñun dañ laa bëgg, bu ñu lay seetaan dañuy bëgg. Bu fekkee nag cofeel gi dëgg la ci ñun, suñu gisee nga wax loo war te wax, dañ naan la oustaz kat fii ànduñu ci ak yow." Man nag, Pape, kuy nangu dëgg laa. Li daal lenn xam naa ko, du ma ragal. Tàppetuma. Maa ngi sant suñu borom. Te dara déstabilisé wu ma ci àddina. Amul nit kuy wax nag lu may déglu. Yàlla laa gëm. Moom laay déglu. Samay ñaari waajur laay sàkku seen ñaan ak samay kilifa ak ñi ma sopp. Kon wax bi ma waxoon fii ci koor gi, mu am ñoo xam ni am nañ ci beneen dégg-dégg. Man Oustaz Modou Fall maa ngi leen di jéggalu, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Ndax nag mécanicien bi réparé oto bi mooy gaañu. Tôlier bi liggéey ci bant bi moo ciy gaañu. Ku nekk la ngay liggéey muy sa métier ci ngay defee ay erreur. Maa ngi jéggalu sama soppe yépp, Alaaji Pap. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa tabaarakallaahu, dama leen naroon toppandoo, dama naroon toppandoo ustaas yi. Fa tabaarakallaahu, kon mbokk jullit yi.
Tey nag ñu ñëw ci mbokk mi.
Mbokk jullit mii di ustaas Modou Fall jéggalu na, kon nanu ko jéggal. Mbokk yi, mu ngoog, bëggoon na maa toogaat ak yéen nag ba ci kanam, waaye faaw rek ñu tëj tàggatoo. Kenn amul fayu sénégalais yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi apprécier li nga xamante ne ñoo ngi koy def. Donc Midi Plus en mode double XL, xam naa dinaa leen jox date bi très prochainement. Yow saa seen kaddu ngay tëjee émission bi tey.
Xanaa Pape, gërëm la rek. Ñaanal la Yàlla. Ñëpp la nangul li ngay def.
Jërëjëf.
Sa mbaax, sa yaatu. Man émission bu ne laay def di bëgg. Waaye bokk ak yow émission, Pape, mbégte mi ma ci am maag Yàllaa ko xam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin yaa Amin.
Yàlla may la wér. Soo demee Paris, boo demee Belgique, foo dem ci àddina bi, ku dajeeg yow lim lay laaj: "Ana Pape Cheikh Diallo?" Loolu nag cofeel la, Alaaji Pape. Lii ñuy def nag, Yàllaa ci dugal loxoom rek, sénégalais yi bëgg ko.
Am na ñoo xam ni ñi ngi koy critiquer te balaa ñoo tëdd seetaan ko. Am na ñoo xam ne dara du leen ci ump. Am na ñoo xam ne it seen compte TikTok ci lii lañ koy dundalee. Parce que nit dana toll foo xam ne ci say kàddu nit dana cay am weccet. Te loolu dañ koy sante Yàlla, Alaaji Pape. Benn mbokk dama dajeeg moom, mu naan ma: "Waaw oustaz, seen émission bi neex na, mais voilà, su ma sañoon ngeen bàyyi reetaan bi." Ma ni ko: "Non, reetaan moom soo ko bañee da ngay dem fi guerre bi am, nu mu tudd?"
Fi Macky Sall dem, sa xarit bi moom waroon na laa yóbbaale.
Non Pape, fi guerre bi am, nu mu tudd?
Fi Macky dem.
Footing.
Fi Macky dem. Li ma wax kay du daj. Boo bëggee xam nu foofu tudd, yow boo wàcce woon Macky ne ko: "Président, fi nga ne fan la?" Dina la ko wax moom.
Mu ne ma seen
Macky dem na Poutine wala demul Poutine? Demul, dégg man, dem na Poutine wala demul Poutine? Dem na Russie wala demul Russie? Ah moom fii la la bàyyi dem Russie. Waaye lu mu la mës a may rek, bu dee day décider ñi war a dem ca guerre ba, da ngay dem, ndax lekk nga ci. Ay maa ngi jéggalu samay fan sax, ay li ma waxoon ci koor geek, lekk nga ci.
Mais Pape.
Waaye da ngaa weex dugg rek Fall.
Pape, waa ji ma ni ko.
Waaw.
Émission booy seetaan moom di bañ a reetaan amul fii. Xam nga fu mu am? Footing tuddul footing.
Footing fi Macky dem la tudd.
Ma ni ko fa guerre ba am foofoo amul reetaan.
Waaw, Russie.
Mais fii dañuy ree.
Je te jure, mënul ñàkk.
Fii xoolal, fii kenn commandé wuñu.
Marque déposée la sax sama ree ji.
Fii bu amatul reetaan damay bàyyi.
Wallaay ay ree Wallaay ay ree mënul ñàkk.
Fii lu ñu saf la ñuy def.
Jërëjëf yaa Oustaz, kontaan nañu lool. Gërëm téléspectateurs yëpp, sant leen. Donc toute la semaine jot naa liggéey ak Pape Samba Thiam moo doon réalisé, Bouba Ndour mooy produire li nga xamante ni moo di Midi Plus bi. Di leen jox rendez-vous dimanche, mais maa li gërëm di gërëm ñoom tonton Mac mi réalisé tey, Apulaay, ñu ngi koy gërëm bu baax. Corombaar Ndiaye Seck moom mooy rédactrice bu Midi Plus, ñu ngi koy gërëm moom itam bu baax. Mamadou Ndiaye itam mu ngi liggéey bu baax ci coordination wu émission bi. Maanaam man damay xëy rek toilette, mel ni serveur, ñëw jox leen li nga xam ne ni équipe yee koy liggéey ci ginnaaw. Gërëm tamit Aïssata Sy ak service programme bu Télévision Futurs Médias. Dina dellu siwaat dimanche incha Allah à partir de 17h. Bu ko defee maye bu mag bi ci la ñu koy amal. Gros lot yi naa ko joxe dimanche. Mën naa joxe téléphone portable Fold 2 wala 3, mën naa joxe iPhone 12 Pro Max wala 13 Pro Max, mën naa joxe parure or bi wala sax loo xamante ni mën na tax ngeen kontaan ci li nga xamante ni moo di Teranga Sénégal. Lu ko mooy dinaa ànd ak yéen incha Allah suba ci guddi samedi après journalu 20h bi ci journal Bercy 2022. Bu ko defee ñu ànd ci mouvance su préparatif yi. D'abord le 10 ca fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, avant première Grand Bal. Et puis le 18 dinañu ko waxtaanee. Bu ko defee ngeen mën a préparer ak ñun li nga xamee ni moo di événement yooyu le. Voilà, ñu ngi gërëm partenaires yëpp ak seen taxawaay ci Teranga Sénégal. Ombelico Meuble, chambre à coucher, salon yu rafet yi ñu ngi ko jëlee foofu. Donc ñuy gërëm bu baax Ombelico Meuble. Groupe Sonatel Orange, ñoom itam joxe nañu seen participation ci kër gi nga xamante ni valeur am mu ngi toll ci 40 millions. Ñu ngi leen di gërëm. Gàcce ngalaama Orange Money, kalpe bi nga xamante ni bu ñu leen mayee xaalis ci saa si la ñu leen koy yónnee ci seen kalpe Orange Money. Ñu ngi gërëm bu baax Jili CSB ak showroom yi nekk Dakar yëpp. Merci ci sa collaboration ak ñun ci Teranga Sénégal. Gërëm tamit Luxury Bijouterie Baye Khadim Nia. Donc dimanche la ñuy amal grand maye bi. Yow Saas, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi gërëm Sëriñ Bass Khadim Awa Ba.
Sëñ Bass Khadim Awa Ba sunu sang la, nit ku baax.
Mu sëñ Baara. Mu Cheikhul Khadim. Jesner bu rafet bii ma sol, sëñ Bass Khadim Awa Ba moo ma ko jox.
Saa yi da ngay lekk léegi dama bàyyi de.
Waaw, kii nag moom Pape, jesner yëpp bii ma ci dàqal.
Léegi da ngay lekk di ma bàyyi de.
Jesner bu la sëtu sëñ Touba jox moom, Pape.
Jar na sol chaque jour.
Jar na barkeelu de.
Jar na barkeelu moom.
Kon sëñ Bass Khadim Awa Ba, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin, allahumma amin.
Jaara Fashion nag, Pape, moo fi jaar ci ñaw bi.
Maam Jaara Fashion.
Maam Jaara Fashion. Numéro mi ngi nekk 77.
77.
417.
417.
24.
24.
48.
48.
417 24 48. Ñaanal bu baax nag Pape njabootu Njaay mi nga xam ne ñoo moom lañ ñàkk bu yàggul.
Wallaay ndeysaan.
Njaay bi daan ànd ak Kouthia. Nekkoon suñu soppe, nekkoon suñu xarit. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare.
Ko àjjana. Ñu ngi yeesalaat sunu njaal ci famille bi yëpp. Maa ngi nuyu Abdoul Aziz bu baax mu Al Amin, sama rakk ji nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Ñaanal ko Yàlla bu baax. Pape nag, maa nga jëm Ndar.
Yaa nga jëm Ndar nii.
Incha Allahu taala.
Moo tax waa Ndar di la laajte.
Waaw, maa ngi leen
Léegi lañ ma ne nuyul ma Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Eva Tra nee na moom tamit mu ngi lay béggee bu baax. Eva Tra, xam nga.
Sama xarit la.
Ah, Eva Tra nee na mu ngi lay gërëm. Je parle et vous parlez en même temps, donc du coup je me perds. Eva Tra, ñu ngi koy béggee moom tamit.
Mère bu bëgg àdduna la nag.
Kan, Eva Tra?
Dafa waane.
Pourtant du mère de, xale la.
Balaa maa dee mu naan salaamaaleykum.
Mais dañ ko dénk imam, moo tax. Jëkkëru imam la yore.
Eva Tra, man ni mu waanee, Pape, man moo ma jaaxal. Man mère boobu lu tax mu waane?
Te est-ce que xam nga ni Sénégalais yi gisaguñu Eva Tra? Day toog rek. Xam nga fi may waxee?
Xaw ma ko de.
Eva mu taxaw rek. C'est dommage que tegagu leen ci bët, parce que day toog rek.
Mère bu waane la, Eva Tra.
Mais taxawaayu Awa Traoré, loolu final la.
Nan na ma jaaxee képp koo xam ne yaa ngi ci xat-xat waxtu wile. Eva Tra waane nga. Yaag mami Linguère moomu.
Eva Tra, allez, merci. 14h42, bon week-end et à demain, inchallah.